Dikkati naa xeeb nga xal day mu daal di lakk sag daay. Tribune yéen a kaay nii la xëyee tey ak opposition bi, naan leen moytu leen, yéen a ngi sàgganee parrainage bi. Waaye daal su ma doon yéen di ngeen moytu, ndax parrainage bi mën naa doon gi leen ndëgg sa wax goo xam ne dina tere ay candidat ñu bokk ci les élections présidentielles. Moom yéen a kaay des média bi xëy na taale koog Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko, ku ne def sab costume, ñoom ñett ñëpp di waajal présidentielle 2024. Yéen a kaay bi ne leen bu leen sàggane parrainage bi de, bu dee bëgg ngeen bokk bu ngeen ko sàggane, waaye bu ngeen ko sàgganee daañu leen wayal yaayay jooy doo dem, ndax du ngeen bokk ci les élections. Ndax parrainage bi gis ngeen ni bari na ñoo xam ne élection présidentielle 2019 bi bokkuñu woon, ndax nag bari na ci dossier candidature yoo xam ne jotuñoo sax faf egg, ndax dañ ne leen seen parrainage baaxul, ay lu xóor, ay lu mbóot, maanaam daal lay wu ne tegal nañ leen ko ba yenn ci candidat ñu daal di leen di poñe ne leen mënu leen dem ndax seeni parrainage baaxul. Loi bi ci parrainage bi ci boppam, tribune ay wax ba tey de dafa àndut ak démocratie. CEDEAO moo ko wax, nee na bi leen loi nañ ko seyal tàbbal ko géej. Tey ji Assemblée nationale am na député yoo xam ne mën nañ faa toog xeexal opposition bi parrainage bi, nan ca soobu mu gaaw daar daar, lu ko mooy ma ne la lambaay day ñaaw ba faw te dootul baax. Tribune ne ñi ngi naan dañuy bëgg faagaagal ay adversaire politique de. Yéene kaay bi dee média bi ne waaye parrainage bi moo leen di jekkali fa yàllaaxu. Lee fa yéene kaay ne Déthié Fall PRP soo moytuwul nag candidat lay doon ci élection présidentielle 2024 bii. Am na tournée goo xam ni Déthié Fall ca de, dem na Maroc, dem na Espagne, dem France, dem Italie, dem na Grèce, foo xam ne nag ay ñoñam ñu ngi leen di mobiliser ngir candidature am war a bokk nag ci élection présidentielle 2024 bi. Ñibbisi na ci réew mi de, waaye moom Déthié Fall mi ngi enchaîné ak i tournée nationale ba tey rek di waajal élection présidentielle 2024 bi. Ay jege ñaaleem xam leen ni du yàgg de, moom Déthié Fall ci biir tournée mi yi mu nekkee ci biir réew mi dana annoncé nag candidature am. L'info ne ma fekk si na ñaar yoo xam ne jot naa am ci biir coalition Yewwi Askan Wi, mu de bu Ousmane Sonko waaye tam bu Malick Gakou. L'évidence yéene kaay ne ma coowal troisième mandat, coowal dossier Papa Alé Niang, coowal Sweet Beauté. Moom Ismaïla Madior Fall ni ki démb daal dañoo bëggoon mu Yewwi Askan Wi, waaye Ismaïla dafa maye nopp tëx bi. Yéene kaay bi ne ma tailleur constitution bi feneen la daal di tiire. Le Soleil yéene kaay daal di may xamal nekk ci yoonu neex nag lu toll ci 1000 ci bracelet électronique ni ki démb daal di nañ koy jébbale, lu toll ci 1000 yeneen ñu daal di koy commandé. Centre bu surveillance électronique daal di njëkk ci Afrique de l'Ouest, Sénégal daal di koy dalloo ni ki démb. Koo xam ni jàpp nañ la te mu ne su laa tëj kaso, bracelet daal lañ lay taqal ngay roñ roñeeg moom foo dem ñu daal di gis ñu am foo xam ne nag dañ la fay aaye ak foo xam ni mën nga faa dem. Source a daal di may xamal ne tey nag laa lay wax ña nga xam ni mën nañoo jëfandikoo bracelet électronique bi ak ñamu warul. Yéen kaay bi daal di ma bracelet électronique bi mënuñu koo jébbal koo xam ni dangaa def lu xóor defati ko, mënuñu koo jébbal criminel, mënuñu koo jébbal ñoo xam ne dañooy sàkku ay nit, mënuñu koo jébbal ñoo xam ne dañuy jaay drogue ak xeetam. Ñi nga xam ne dañ leen jàppee ñuy caxat-caxatee sàcc alalu askan wi mën nañoo am bracelet électronique bi bu nekkee dañoo fay la nga xam ne sàccoon nañu ko. Ña nga xam ni it ab délit douanier la ñu def mënuñoo am bracelet électronique su nekkee ni nag fay ñu la nga xam ni fraude nañu ko. Yenn saay sax ñu ni leen taxe bi yëpp bu ngeen ko fayul du ngeen am bracelet bi. Sud Quotidien ne ma boobu day Sénégal it ma ngay soobu cib nag marathon budgétaire loo xam ne dana metti lool diggante nguur goog opposition bi de, ndax nag saa si tembe dañoo mel ni ñu timboo ci Assemblée nationale. Ni ki alxamis gii lay tàmbali 2022 2023 ñu war a natt gafa yi narta yomb benn yoon, ndax opposition parlementaire yi dafa am yenn yoo xam ne teg nañ ko nii charte laataa nag ñu war a door marathon budgétaire bii. Su nekkee ni nag Sud Quotidien ne ma opposition bi deful wax waxee day marathon budgétaire bi du daal di tàmbali, dañu koy naj ba la ñu exiger woon am ko bu nuppi. L'Enquête Quotidien daal dina ma Sénégal daal am na ndam. FMI xamle na ni sunu réew mi daal mi ngi dox. FMI it daal di xamle ni fii ak 2023 croissance bu réewum Sénégal day mën na ab téeméer boo jël juróom-ñett ya. Edouard Gamayel daal di xamle ni recette budgétaire yi baax na, raw na sax sunu njortu faf, te it boruk Sénégal xel mën na koo nangu saa si tembe. Dakar Times daal di may xamal ne Ndakaaru jël Jóob Sangomar day not ya gën la daal di am. Le Vrai Journal laaj président Macky Sall la ko xale yi laaj naan ko président Macky Sall kiyeti ñaari kanam daal nga yor, am na boo xam ne bu bitim réew la ñépp bëgg la fa, am na boo xam ne bu biir réew ma la daanaka soppe yi bariwuñu. Bés bi Le Jour daal dina ma bitim réew buñ ko soppee déléeg mu daal di wàcc, ndax diplomate yi nga xam ne ña nga ci bitim réew di dund jaxannama yu Sénégal yi laa lay wax de, ñaari weer a ngi nii jotuñu ay indemnité de logement, te boo moytuwul ñoom consul ak ambassadeurs yi daañu leen Dàqee nag fa ñu daal di dëkkee. Ministère des Affaires étrangères laaj nañ ko mun a cel. Source aané ministère des Affaires étrangères ci jamonoy Sidiki Kaba, geneenu scandale ngi nii. Yéene kaay bi ne ma njiital Dakar Dem Dikk woon Omar Bun Xatab Silla, njabootam gi yëpp daanaka passeport diplomatique la ñu yor. Ay doomam yi nga xam ne diggante 2013, 2010 ba 2021 la ñu juddu, ñoom ñëpp am passeport diplomatique. Ay passeport yoo xam ne 2018 lañ ko tàmbalee am ci jamonoy Sidiki Kaba. Laaj ba samp mooy nees ko amee. Tribune yéene kaay ne ma boobu day tuumaalante gi mi ngi nekk nag diggante Pharmacie nationale d'approvisionnement ak Couverture maladie universelle, ndax nee ñu nag ñoo teree jalis gi daal di am ci réew mi fan yi yëpp. Yéene kaay des média bi ne ma desal ak man, ma xamal la ni ca Médina am nag immeuble boo xam ne dafa daal di nërmeelu, ay gaañu gaañu daal di fay am. Moom Jibi Diallo, sous préfet bu Dakar Plateau, daal di xam le ni nag faaw ay matukaay ñu daal di koy jël ci immeuble yu màgget yi. Faaw nag ñu daal di leen di nërmeel nu mu gën a gaawee. Jébbal nañ leen nag ay arrêté, xamal leen ni dañoo war a génn bërëb yi nga xam ne dafa màggat lool. Amuñu nag ay moyen ngir dëkkal leen, waaye nag sañ nañ ni leen génn leen ngir watu seenu bakkan. Jacques Bauer daal di xam le ni ñey luwe kër yi amuñu ci droit, na leer. Kër gu màggat kenn amul droit di ko luwe. Te fan yi sax daañu tàmbali ab planification boo xam ne ab plan lay doon ngir daal di nërmeel kër yu màggat yi. Moyens yi nag nekk ko fi, waaye faaw ñu planifier ko, lu ko mooy ña dëkk ci kër yooyee daañu jeex. L'Observateur ne mbaadu askan wi nag dañ leen bëgg jeexal diggante Ndakaaru, Louga ak Tambacounda. Ay fusillade yoo xam ne ay bakkan da ca rot day daal di am, ay scène de guerre diggante takk der yeeg braqueur yi di am. Ña nga xam ne ñoo attaqué Auchan bu Mbaaw daal dinañ leen di jàpp. Ay caméra de surveillance moo leen daal di feeñal. Ma daaneel ak Les Échos yéene kaay. L'Indépendant yéene kaay ne ma déet, bul daaneel, faaw nga wax ak tata Mimi Touré, ndax nee na président Macky Sall ñetteel bi mandat def ko sa xel, duñ ko nangu ci réew mi. Les Échos ne ma mën naa daaneel, ma ne ko ay cëkkay. Yéene kaay bi ne ma tey maa yor tës bi. Ab xale bu jigéen la boo xam ne lu metti metti moo ko dal ca Dalifort, dañ ko
Ñaata waa Qatar ñoo participer ci réalisation au chantier yi? Est-ce que am na ci? D'ailleurs fo question boobu ngay poser, nga xam ni métissage ci wàllu koom-koom, ci wàllu jokkoo, ci wàllu jëflante, lu mënta ñàkk la. Diw na fi jóge, waxu caaxaan la, parce que amul benn réew bu mën a tabaxal boppam moom dong. États-Unis bi gën a développé, mais ñaata Africain ñoo fay nekk di liggéey? Parce que dañu soxla main d'œuvre, dañu soxla science, dañu soxla xam-xamu africain yi. Donc jaxasoo boobu ci àdduna bi mënul ñàkk partout dans le monde. FMI jëflanteem ak réew yi ci àdduna bi mënul ñàkk. Ñëpp la ñuy jëflanteel. Ñun amuñu koom-koom gu ñu permettre ñu dem ak suñu jubu bopp. Te ñi koy jéem a xëccu ndax beneen système bu bees bu xew, ñu ngi dund ay souffrance, te ñu ngi dund ci réew daanaka boo xam daanaka amul état. Gis nga, naxante baaxul, parce que loo mën di échanger ci àdduna mënut a jël place su jàmm. Pour l'instant Sénégal fi mu tollagum mënut a gàntal FMI, mënut a gàntal waa Banque mondiale, mënul nekk. C'est-à-dire nag li ñuy kaas mooy génne seen alal dugal ko ci Sénégal ba noppi wax ko fi ko Sénégal di def. Loolu moo posé problème. Wala génne xaalis dugal ko ci Sénégal ba noppi ñu annoncé ci ay projet te xëy na du egg ci aboutissement ba. Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne est-ce que Sénégalais bi ci boppam am na baromètre pour mën a calculer ci li Banque mondiale li tax mu dugal fi lii, est-ce que egg na fi mu war a egg wala eggu fa? Donc foofu la question bi nekk. Donc nit dafiy jógee ci wàllu koom-koom, fokk ñu mu nekk discours bu ñu dàq génn ko fii, parce que loolu mënul nekk ci àdduna bi. Ba demee, boo demee ci réew yi, ñaata doomu Sénégal nga fay fekk? Fi may jeexale ci arab bii nii, gis nga maam, caaxaan baaxul. Sénégal bi dafa topp affaire business, bëgg business bay tàqale ñaar yoo xam ñooy ànd, muy élevage ak agriculture. Tey ñi am tool yi di bay, bu ñu soxlaa sax saaku neefere ci fas yi, dañ leen koy jaay. Mais arabe yi foofu waroon na arrangé baykat yi nekk foofu ba bu ñu amee mbopp, bu ñu amee ngooñ, lu ñu mën di am, askan wi ñoo leen koy jaay. Surtout boo awee côté boobu noonu, ñun boo awee foofu ak oto, booy ñëw fokk nga indaale ay kàdd, fokk nga indaale, parce que côté boobu dafa am richesse ci wàllu aliment de bétail, ci ay kàdd ak yeneen xeetu ñax yoo xam ne foofu la am. Mais est-ce que ñoom jéem nañu jox baykat yi opportunité sax ñu bay mbay moo xam ni daañu soxla ñax mi pour seeni ay fas? Déedéet. Mais dund boo xam ne business toujours di mucc deretu baadoola, loolu moo war a dakk. Arab yi la mu occupé ci suuf doy na.
Sëkk de.
Doy na sëkk ci ko xam foofu te di fa jaar. Mais luñ ci bëgg a yokkaat laa xamul lan la.
Dawalum fas rek.
Bëgg a jël baykat yi soppi leen ni ndóol.
Dawalum fas.
Nee nañu gisuñu seen maire, mais foofu na. Mais maire bi mënut a bokk ci yëf yi. Parce que maire yi mooy li ma leen di wax, saa bu ñu tuddee coowal suuf ci diiwaan, la ka sabab loxob maire génnu ci.
Seen loxo nga ca.
Non, xam naa leen.
Dama bu fekkee bokk ci daal na génn manifester yuuxu. Ànd ak askan wi ni bàyyi leen sama suuf waa dëkk.
Vraiment da leen a war a jàppale de.
Loolu laa mën a gëm.
Ci lu am solo, laata ma leen di libéré, ah, ñu waxtaan tuuti rek ci yéenekaay groupe des médias Tribune ñëw na ci, mais également Grand Place ñëw na ci, muy bâtiment menaçant ruine yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, rawatina sa Médina. Démb am na bu daanu. Alors sous-préfet bu Dakar Plateau Djibi Diallo, docteur Djibi Diallo, jëlub dogal ne kon dinañ daaneel benn par benn bâtiment yi nga xam ne moom moo màgget. Ña fa nekk nag nañu génne, dem na bay sàkku si ñoom nañu génne, te bailleurs yi bañ di louer bâtiment yooyu.
Alors man dinaa ci njàmbasaale leneen ci wàllum santé. Alors d'abord loolu liggéey la bi nga xam ne dafa incombé ñi nga xam ne ñoom ñooy l'administration territoriale, muy commandement territorial, les préfets, sous-préfets. Bokk na ci ñoom sañ-sañ bu ñu am mu ñu mooy lu ñuy tuddee protection civile. Loolu nañ dindi sax ci ministère de l'intérieur, dénk ko Birame Faye ak ASP, mooy ministre auprès de. Loolu ci njëlbeen la war moo di ne ñoom ci seen bopp ñoo war a am taxawaay bu mat par rapport ak justement bâtiment yi nga xam ne menaçant ruine la. Sa waay, bakkan kenn du ko foowee. Bu nit ki toppee nag parce que dafa bëgg xaalis, bëgg xaalis, bëgg xaalis, ba kër gi nga xam ne démb moo daanu, waaja encaissé na keneen pour yabaat ko. Mais da nga naan sénégalais bi ak xaalis mooy problème. Lan la lu tax nit ñi di daw bëgg no? Mais d'accord, tabax nga sa kër, kenn bañu ko, mettre nga ko ci location, kenn bañu ko, mais sa waay ni nga il faut ñuy xalaat. Gis nga position bi nga nekk tey, mën a am kër, tabax ko, Yàlla may la loolu. Am na koo xam ne mayu ko ko ba tax nga war ci mën a def yërmande. Mais borom kër yi, na ma Yàlla baal, ñu ci ëpp taxawaay bu ñu am ci bëgg, mais yërëm sénégalais bi.
Koppar la ñuy jiitaloo fet.
Xam nga ñun bokk na ci lu tax tubaab bi ndeysaan du ñu mës a yërëm, te lu neex dinañu ko def parce que ci ñun sénégalais yi la démarré. Jàppalante wuñu. Xoolal mbirum wàññi bi, ku nekk di kaas, commerçant yi way wàññi bi, te yow la nga dajale ci bénéfice kenn xamul na mu toll. 6 mois ngi nii yéen a ngi yokk di bang bangee askan wi, nu leen neex ngeen doxalee. Bu ñu waxee ngeen wekk ko guerre kii nan la tudd, Ukraine ak Russie. Boobu ba léegi yaa ngi dajale. Sa waay, gis nga àdduna bi, il faudrait que ñu ciy ànd ak suñu xel. Gis nga ñun sénégalais yi, bu ñuy jàppalante wuñ te yërëmante, mais di xalaat noo naxee baykat bi, noo
Jàppal ma jàppale la ñu nekk dëgg.
Oui.
naxee mambay, noo naxee ku néew doole pour gën a mën a naan deretam, loolu mënul continuer. Beneen bi
Mu continuer waay.
Waaw.
moo dina gis nga lii xew.